Seet leen ba luññutu leen, yurlu seeni awra ba xam ne jigéen lañ. Loolu mënta am, amul. Sa tuktabu, def na bind nag, shahaadatuhum, ay seede seen. Ndaxam nag seede yooyu ñu wax ne malaaka yi jigéen lañ, man Yàlla danaa ko bind. Wa yusaluuna, te def na laaj leen, def na laaj leen ko itam, te nag danañ leen ko laaj ëllëg ci àllaaxira. Wa qaalu, wax nañu ñoom xéefar ya ne law shaa, doonte sooboon na, arrahmaanu, aji yéram ji kii Yàlla, maa abidnaahum, jaamutiñ leen. Ñoom nag ñu ngay wax ne bu fekkoon ne neex na Yàlla, ñoom duñ jaamu malaaka yi. Maa lahum, de di nekk ñeexal leen, bi dalika, ci loolu le, min ilmin, ci xam-xam. Amut kenn koo xam ne ci ñoom am na xam-xam ci wax joojule ne bu sooboon Yàlla duñ leen jaamu. Ci coobarek Yàlla kay lañ jaamoo malaaka yi, ci lañ jaamoo xërëm yi ñuy jaamu. Lépp luñ def, lépp lu nit ki def, dafa fekk coobarek Yàlla moo ca jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ak ay saxaabaam, wax leen ne leen doom aadama ju nekk bi ko Yàlla di bind, malaaka dafa taxaw ci roxam ruxumi ndeyam di ñaan, di wax: yaa rabbi nutfa, yaa rabbi nutfa, yow suma borom may ñu toqantam man yu. Bu toqante ba ñëwee mu laaj borom bi ndax danga ci bind mbindeef wala doo ci bind mbindeef. Mu ne ko danaa ci bind mbindeef wala duma ci bind mbindeef. Mu ne ko danaa ci bind mbindeef. Mu ne ko góor lay doon wala jigéen lay doon? Mu ne ko góor lay doon wala jigéen lay doon. Dafay am wërsëg wala dafay ñàkk wërsëg? Mu ne ko dafay am wërsëg wala dafay ñàkk wërsëg. Dafay gudd fan wala dafay gàtt fan. Loolu yépp Yàlla dogalal ko ko. Mu ne bu ko defee nag dafay texe wala dafay texe adi, dafay dem aljanna wala dafay dem safara. Mu ne dafay dem aljanna wala dafay dem safara. Bi ko yonent bi nettalee saxaaba yi ne leen kenn ku nekk Yàlla dogalal na ko looloom ca biitab ndeyam. Saxaaba yi ne ko ah kon kay ñun kon soxlaatul ñuy jëf dara. Mun ñu ne mu ne leen ankat i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la, kenn ku nekk ci yéen Yàlla dana ko jàppandal la tax mu bind ko. Kon nag li ñu wax ne bu neexoon Yàlla duñ jaamu xërëm yeeg malaaka yi, waxuñ dëgg. Yàlla mooy defee ay yëfam na ko neexee. Loolu mu àtte ci ñoom mooy li ko neex. In hum, déet ñoom, illaa yaxrusuuna, ndara danañu nar. Ñoom dañuy nar, dañuy njort. Xarsu mu ngi jógee ci nga jort lëf ci sa xol. Jort la, njort ba ñëw na, waaye doo du dëgg, nga dal di tëb rek wax loola. Moo tax mujj ga fen rek lay doon. Bari na nag ci jamono bi ñoo xam ne seeni wax yépp dañ koy tabax ci njort. Buñ tabaxee ca njort loolu daal mën nañ koo waxee na leen neexee, fu leen neexit ñu nettali ko, te fekk dañuy fen. Am bayit aataynaahum, jox nañ leen kitaaban, téere, min qablihi, ca njëkkam, ndax dañ leen a joxoon téere lu jiitu alquran ji. Fahum, ñoom, mustamsikuuna, way jafandiku lañ bi ca téere boobale. Ndax man Yàlla dama leen a joxoon téere lu jiitu may wàcce alquran, ñoom ñu jàpp ca téere boobu ba tax moo jax, moo tax jàppuñ ci alquran. Bal bayit qaalu, wax nañu ne innaa, naka nun, wajadnaa, fekk nanu, aba ana, ay baay sunu, ala ummatin, ci diine. Ñun nag dañu am diine joo xam ne ca lañ fekkoon suñ bàyyi, ca loola lañ nekk. Wa innaa, te naka ñun, muhtaduuna, way jub lañu, ala asaarihim, ci jeexit seen. Ñun nag ñu nga topp ci seen kaw rek, topp ci seeni jeexit. Wa kadalika, naka noonu ñu la tontoo nag, maa arsalnaa, masunoo yónni, min qablika, ci njëkk sa, fi qaryatin, ci ñooñab dëkk, min nadirin, ci ajiwaade, illaa qaala, ndare wax na, mutrafuha, way xéewoom, innaa, naka nun, wajadnaa, fekk nanu, aba ana, ay baay sunu, ala ummatin, ci diine, wa innaa, te naka nun, muqtaduuna, way roy lañu, way topp lañu, ala asaarihim, ci jeexit seen. Lii ñu la wax kat naka jekk xéefar Yàlla jiitu woon itam loolu lañ doon wax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al kufru millatun waxida, kéefar jenn diine la. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Lu ci dajeeg sawaab Yàlla ñu Yàlla fulande lool, lu ci dajeeg njuumte Yàlla ñu Yàlla baal te xamal ñu ko. Yàlla xam la ca dëgg-dëgg, Yàlla ñu ko xamal te defal ñu ci barke. Yàlla mi ko tàmbali ba indi ko fii, Yàlla na ko àggale ak jàmm te bañ cee defam ndox, ci barke alxuraan Yàlla ji ak kiñ ko wàcce ci moom ak li tax ñu wàcce ko, barke diina lislaam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. نعم نكفف. Ba tey mu ngi alquran mu ngi dàggee ak xéefar yi. Bu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na leen ne leen indil naa leen njub moo xam ne dafa jóge ci suñ borom muy Yàlla. Ñu ne ko ñun dafa am loo xam ne ci lañ fekkoon suñ bàyyi ak suñ maam yi, te ñu ngi ci seen jëxit, ca loolu la ñuy dox. Yàlla nag wax yonent bi ne ko ñu ma mas a yónni ca ña la jiitu woon, waxtu wuñ ñëwee jotal yonent ga, ñoom aw nitam way xeewu nitam dañ koy wax ne ko ñun dañoo fekkoon suñ baay ci diine, te ñu nit ca suñ diiney baay yooya lañ nekk. Yàlla nag wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul waxal, awalaw jiitukum da ngeen topp ay baay seen di lee dikkee naa leen bi ahda ci lu gën a jub mimma wajadtum ca la ngeen fekkoon alayhi ci alayhi ca ñoo ca loola abaakum ay baay seen. Da ngeen di topp seen baay yi di lee man indil naa leen loo xam ne moo gën la ngeen fekkoon seen baay ñu nekk ca. Xaalu ñu wax ñoom xéefar yi ne innaa naka nun kaafiruuna way weddi lañ bi ma ursiltum ca la yónneef na leen ko bihi ci moom. Yow ak ñeeg ñaak ñi la jiitu woon ñépp liñ leen yónni woon ñun weddi nañ ko, lànk nañ, gëmuñ ko, weddi nañ Tawreet, weddi nañ linjiil, weddi nañ alquran, weddi nañ téere yi ko jiitu woon. Yàlla ne nag fantaqam naa tañ fayu minhum ca ñoom, ñoom weddikat yooya bañ defee loola day man Yàlla fayu naa ci ñoom ndax alak naa leen. Fanzur seetal nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kayfa kaana na kay nekkee aqibatul mukazibiina mujj ak way weddi ña way narlooya ñi lay narloo nag seetal yow tey ci lañ na ci lan lañ nar a mujj. Waskur jàngatal is qaala ba waxee Ibrahimu Ibrahima li abihi ñeexal baayam wa qawmihi ak nitam ña ne inna nii naka man Ibrahima baraun aji dañ la ma mimma taabuduuna ca la da ngeen jaamu ko. Li ngeen di jaamu man maa ngi leen di xamal ne ku dañ laa ci loola, man bokkuma ci ñiy jaamu xërëm, duma jaamu lenn lu wut Yàlla. Illa alladi ndare ka nga xam ne nag fatarani bind na mu ma, Yàlla mi nga xam ne moo ma bind moom laay jaamu. Fa innahu naka moom Yàlla sa yahdiini xam na moo jubal ma ma jëm ci diine boobu. Yàlla yónneeku ko, waaye nag Yàlla jaamam bu muy xadu ngir xen ko ab xen dafay waajal jaam booba ba mu nekk ci ak sell ba bu en ba ñëwee mu mën koo yen. Boobu nag yonent Yàlla Ibrahim ba mu juddoo rek la bañ bokkaale, ndax bi nga xamee ne ñu ngi ko dencoon ca xuntuwam nekkoon, ba mu gisee biddiw ba def ne lii mooy sama borom. Ba biddiw ba suuxee mu ne buggut Yàlla juy soox, buggut borom buy suux. Mu gis weer wa mu gën a leer mu ne waaw kay lii nag mooy sama borom. Ba weer wa suuxee ba tey mu ne daal luy suux mënta nekk boromam. Ba jant ba ñëwee nag ak leeraay ba leer nañ, mu ne nag kii nag mooy suma borom, kii moo gën a màgg. Jant ba moom it so. Mu ne nag mu ngi sukkandiku ca borom boobu nga xam ne moom moom yooyu moo bind yëf yooyu, borom boobu dana ko jubal. Wa jaalaha tam def ko moom baatab tawxid boobule mooy laa ilaha illa allah, kalimatan muy baat baaqiyatan bu di aji des fi aqibi ci ngirtam. Mu jël baat boobu nag def ko mu des ci ngirtam lépp. Laallahum ndaxte le ñoom ñooñ Màkka yarji'uuna ñuy dellu walis Jaamu xërëm yi nekk. Ñu dellu mën a dellu ci diine yonent Yàlla Ibrahim. Bal bayit mattaatu yóbbal naa haula i ñile wa abaahum ak i baay seen ñii nag, man Yàlla maa leen jox yóbbal, maa leen jox xéewal. Makka réew la mu ñàkk, ndax ndox bariwu fa, suuf sa it di suuf duut suuf si mbay. Waaye nag terewut ak li muy ñàkk ndox ñooñu yépp, ñaan ak yonent Yàlla Ibrahim ga nga xam ne moom la ñaanaloon doomam yi, barke booba moo nekk Makka ba dara du fa ñàkk. Waxtu wu ne meññet mu ne, waxtu woo ko soxlaa ci Makka, boo ko wuutee danga ko gis. Yàllaa leen defal loolu nag, defal leen ko muy seen yóbbal. Mu ne xéewal yu bari yooyu nag mu sottil ñooñ Makka moo tax ñu bëgg a beew. Xataa jaahum, ba dikkal leen alxaqu alquran, wa rasulun ak ab yonent, mubinun jude aji bidal atte yi ak sharia yi ci biir alquran. Wala ma jaahum, ba dikkale leen alxaqu alquran, xaalu ñu wax ne haada li le day sixrun njabar la. Bi leen alquran ñëwalee, ñu war koo gëm ci palaasab gëm googa ñu waroon a gëm, ñoom ñu ne alquran njabar la. Wa inna te naka nun nag kaafiruuna way weddi lañu bihi ci alquran. Yonent bi lii muy wax du dara lu mooy ak njabar la, te ñun daal dañ koy weddi. Wa qaalu tañ wax ñoom xéefaru Makka ba tey de, lawlaa nuzila lu tere wasaleef haada alquraanu jële alquran ala rajulin ci waay min alqaryatayni ci ñaari dëkk yi niki Makka ak Taif, azimin ku di aji màgg. Ñoom nag seen nattukaay yi màgg bokkut ak ni Yàlla di nattee ak màgg. Ñoom nattukaay yi màgg ci ñoom mooy wërsëg wu yaa ak doom yu bari ak am topp daraja. Seen ku màgg ci moom, ci ñoom mooy loolu. Yàlla nag ki màgg ci moom mooy jaamam bi nga xam ne sellal na ko, wéetal ko te jublu ci moom, bañ koo booleeg leneen. Ñu ne nag lu tere alxuraan bi ko Yàlla bëggee wàcc mu seet ñaar ñi gën a màgg ci ñaari dëkk yi, ñu ne mooy Walid Ibnu Mughayrata ci Makka, wala ñu ne mooy Urwata Ibnu Mas'ud al-Thaqafi ci Taif. Ñaari dëkk yooyu, ñaar ñooñu ci gën a màgg. Téere firikat yi ci ñaar ñooñu lañ gën a joyal, waaye terewut sax tudd nañ ñeneen ñu bari. Ci Taif tudd nañ ñeenti nit, ci Makka itam gannaaw Walid Ibnu Mughayrata mi tudd nañ Utbata Ibnu Rabiata ki ñu yónnee woon ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom it ci seen borom daraja yi ci la bokk, ci seen ñu fasaa ñi ci la bokk. Waaye wax ji gën a wér mooy ne ñoom ñu ngi namoon Walid Ibnu Mughirata ak Urwata Ibnu Mas'ud al-Thaqafi. Ñu ne bu fekkoon ne bi Yàlla yónni dafa yónni ci ñaar ñooñu kenn, ndax ñoom ñaar nit ñu màgg lañ te seeni nit a ngi nangoo topp ci seen kaw, kon sax loolu ñu xam ko. Moo tax ñu ne misaan bi nga xam ne ñoom moom la ñuy nattee nit ku màgg bokkut ak ki Yàlla di nattee moom nit ku màgg fa moom. Ahum ñoom yaqsimuuna danañu séddale rahmata rabbika yërmandey borom sa, wala rahmata rabbika yonent ak borom sa, ndax ñoom yonent gi nga xam ne man Yàlla maa ko moom, ndax ñoom ñoo koy séddale, ñooy seet ku leen neex ñu ne na koo ko nekk yonent bi. Déedéet, demeewut noonu. Ndax nu nun Yàlla qassam naa séddale nañu baynahum diggante seen maichatahum ab dund seen. Man Yàlla maa séddale seen dund seen diggante fil xayaati dunya ci dundab àddina bile. Man Yàlla maa leen séddale wërsëg yi, li nga xam ne ñoom ci la ñuy tànnee seen ku mag, maa leen ko jox. Mooy dundab àddina bi Yàlla def na yëkkati ñenn ci kaw ñenn ci wërsëg, ñenn ñi itam mu ñàkkaloo leen. Wa rafaanaa te nu yëkkati baadahum ñenn seen ci koom fawqa baadin ci kaw ñenn darajaatin ay daraja, li yattaxida ngir na jàpp baadahum ñenn seen te mooy way xoomal yi, baadan ñenn te mooy way ñàkk ñi, suxriyan ñu di ñuñ reetaan. Ñu jël nag bu ko defee ñi ñàkk te am di reetaan ñi nga xam ne ñi am nekk ñi xoomal dañuy reetaan ñi nga xam ne ñooy way ñàkk ñi. Wala ñu ne li yattaxida ngir na jàpp baadahum ñenn seen te mooy way xoomal ñi, Baadan ñenn, te mooy ñu ñàkk ñi, suxriyan ñuy ñuñ tàggat ci seen liggéey. Ndax daa iman ñi nga xam ne dañoo amut dañuy nekk ci gannaaw ñi am, ñu di leen jëriñoo njëriñoo loo xam ne lañ leen di delloo ca seen ñaq ak seen kattan du méngoo ak ñoom la nga xam ne moom la ñu def. Kon nag dañuy jël ñenn ñi tàggatal ko seen bopp, ñoom ñu xoomal. Waaye mu ne wa rahmatu rabbika, yërmandey borom sa kii aljanna, xayrun moo gën mimma yajmauna ca la danañu dajale ko ci àddina. Yërmande Yàlla nag moo gën ñoom li ñuy dajale fii ci àddina. Walaw laa an yakuna, dogante ko nag bu ragale an yakuna bu nekkat annaasu nit ñi ummatan di xeet waaxidatan wu di wenn. Dogante ko nag man Yàlla ma bañ nit ñi nekk ñoom ñépp ci benn diine, nekk ci benn xeet boo xam ne duñ gëm, nekk ci kéefër. Kon la jaal naa, kon tey nu def liman yakfuru ñeel ka dana mu weddi bi rahmaani ci aji yërëm ji ki Yàlla, li buyutihim ñeel ay néeg seen suqufanam téeg min fiddatin ci xaalis, wa maarija ak yéeguwaay ak i escalier, yazharuna danañu yéegee alayha ci kawam. Bu fekkoon ne ragaluma ci nit ñi ñu gis wërsëg wi ma jox xéefar yi, ñu yéem ko naw ko ba dem fekki leen, kon xéefar yi danaa leen jox néeg yoo xam ne daanaka lépp dañ koy tabax ci wurus, defal ko ay escalier xaalis, nga xam ne néeg bi boo ko gisee rek kéemtaanam dana la doy xool. Mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bu fekkoon ne àddina bi dana peese fa Yàlla lu toll ni mbaggam yoo, kon Yàlla du ci jox ab xéefar naani nab ndox, kon yéefar du ci am sax ndox mu mën a naan. Kon nag ñu xamee ci loolu, seen leen seen rajo bi, ñu xamee ci loolu ne Yàlla fonkut àddina, ni ko yonent bi waxee ci beneen xadis: addunya sijnul mumini wa jannatul kaafiri. Aljanna kasoog jullit la, te di àddina kasoog jullit la, tey aljannaay xéefar. Benn waay mas naa daje kenn ci alul bayti, fekk Yàlla nga ko jox xéewal yu bare bare. Mu ne ko: yow li sama am wax ne aljanna, àddina kasoog jullit la, tey aljannaay xéefar, ndax loolu am na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ba yow mii ak xéewal yi nga nekk ak wërsëg wu yaa yi nga nekk, yaa nekk ci kaso, man mii ak coono bi ma nekk maa nekk ci aljanna. Mu ne ko waaw. Bu fekkoon ni ki gis nga li ma Yàlla xadul ëllëg ca aljanna, dana la wóor ne man ak xéewal yi ngay naw yépp ci kaso laa. Waaye yow itam boo gisoon li la Yàlla xadul ci safara, ci mbugal ak toroxtaane, da nga xam ne bon yow it lii nga nekk tey aljanna la. Kon noonu la, moo tax Yàlla wax ne bu fekkoon ne ragal jullit ñi ñee xéefar ñi ba dem fekki leen, kon ñoom ñépp dana leen matale ci wërsëg, jox leen loo xam ne dana ëpp sax lim jox xéefar yi. Wali buyutihim, ma def ñeexal ay néeg seen abwaaban ay buntu ci xaalis, wa sururan ak i lal yoo xam ne dañ koy liggéey ci xaalis, yettakiyoona yooyu danañu tëdd alayha ci kawam, wa zuxrufan ak wurus. Wa in kullu dalika, naka lépp ci loolu la ma mataaul xayaati dunya, yóbbalab haddi dundab haddina bii la. Am na ñu jàng lama ci woyofal, am na ñu jàng lamma. Bu fekkee lamma la, baat lamma ji dafay amee maanaam illa mataaul xayaati dunya. Bu fekkee lama la, ñu ne maami zaid la, la mataaul xayaati dunya rek moom lay tekki lépp, kon yóbbalab àddina bii rek la. Walaaxiratu alaxira inda rabbika fa borom sa lil muttaqina aji nekk la ñeel way ragal ñeel la. Wa man yaashu ku bémpéng na, wa man yaashu ku gumba na, ku dëdd na an zikri rahmaani walis alquraan Yàlla ji, nu qayyid danañu tënk lahu ñeel ko saytaanan saytaanan saytaane. Yàlla dana ko lënkale ak saytaane soo xam ne moog moomay ànd. Fa huwa moom Qarinun aji lënkoo la lahu ñeel ko. Bu ko defee Yàlla dana ko booleeg moom muy ab aji lënkoom yoo xam ne du fasantikoog moom jenn jamono. Wa innahum, te naka ñoom saytaane yooyu le, la yasudduunahum, danañu feg leen, ani sabili, jëm ci yoon wu jëm ci njub. Wa yaxsibuuna, danañu jort, annahum, naka ñoom, muhtaduuna, way jub lañu. Ñoom nag danañ foog ne ñoom ñu ngi nekk ci njub. Ñoom ñooñu nga xam ne dañoo réer, Yàlla jël seytaane boole leen ak ñoom, ñu di leen gën a réeral. Xatta ida jaana, bañ dikkal ñu nag ñoom ñaar, mooy xéefar boobu ak saytaaneem sa. Xaala wax moom xéefar ba ñeexal saytaaneem sa ne ko: yaa layta bayni, xellante nekk diggante sama, wa baynaka, ak diggante sa, bu'dal mashriqayni, sorik ñaari penku yi. Bu ko defee nag mu ngay mébét moom xéefar bi ak sant saytaane si ko Yàlla lënkaleet mu ànd ak moom. Mu ngi ko naan: yellante woon bu ma la gisati, yellante woon sama digganteeg yow sore ni penku ak xarfu sore. Danañ jël baat notal ko ci morom ma. Mu ngi mel ni Seydina Omar ak Seydina Babacar, danañ leen di tasniya Omarayni. Jant bi ak weer wi, ñoom ñaar ku ci nekk turu boppam la am, danañ koy tasniya xamarayni. Mashriq ak maghrib, ñoom ñaarit mën nañ leen a boole tasniya leen muy mashriqayni, te fekk mashriq nga namm ak maghrib. Wala ñu ne mashriqayni mooy fenkuwaaye bi jant bi waawee, fi muy fenkee bokkut ak bi jant bi guddee. Kon ñu ne loolu itam, ñu ne mooy fenkuwaaye noor ak nawet. Lu ci mën a xew, yaaram danañuy tasniya ñaar yoo xam ne lañ cay jublu mooy gàttal wax ja rek. Ndax Aboubacar ak Omar, bu fekkee ni ki bëgg nga leen a tasniya ñoom ñaar, boo waxee Aboubakaraani dafay gudd, waaye boo ne Omarayni danañ xam ne rek Aboubacar ak Omar moom nga ci nam. Jant beeg weer wi, boo ne xamarayni danañ dal di xam ne rek jant bi ak weer wi moom nga nam. Mashriqayni itam, waxtu wuñ ko waxee da nga xam ne ñu ngi namm rek fenkuwaayu jant bi ak soowuwaayam. Lu sore noonu moom la xéefar bi di mébét mu nekk digganteem ak saytaane si ko doon réeral. Fa biisa, bon na, alqarinu, aji lënkoo ja moom la. Kon nag àndandoo ba bon na, mooy saytaane. Walan yanfaakum, jëriñ tit leen, al yawma, tey, id zalamtum, ba ngeen tooñee. Tey bi ngeen xamee ne bi tooñ ngeen ba seeni tooñ bit na, loolu ngeen di mébétante di wax ne yellante yoon ngeen sore ak ngeen tàggoo, loolu du leen jëriñ dara, ak seen rëccu gi du leen jëriñ dara. Annakum, naka yéen ak seen àndoo saytaane yiñ leen boolee toon, mustarikuuna, way bokkaale ngeen, fil azaabi, ca mbugal ma. Yéen ñépp yéen ay bokk nekk ci mbugal mi. Afa anta, ndax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tusmiu, da nga déggloo, assumma, way tax? Ndax yow yonent bi mën ngaa déggloo koo xam ne Yàlla moo yóbbu ay noppam, mën a tudd a dégg, mu taxloo ko? Aw tahdi, ike ngay jubal, al umya, way gumbo? Wa man kaana, ak ka nekk na mu, fi dalaalin, cig réer, mubiinin, guddi aji bir. Ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci réer goo xam ne réer gu bita bit la, ndax yow mën ngaa jubal ñooñu le? Maanaam déedéet. Fa imma nadhabanna, ndem deme nanu, bi ka ci yow, bu fekkee ni ki rey nañ la lu jiitu ñu di leen bugal, kon it na la wóor ne danaa leen bugal. Fa inna naka nun minhum ci ñoom, fa inna naka nun muntaqimuuna, way fayu lañu, minhum ci ñoom. Bu fekkee Yàlla faat na la yow ak ñoom, bu la loola naqari, na la wóor ne Yàlla dana fayu ca ñoom ci àllaaxira. Aw nuriyannaka, ike ma woon la ci sa dund, lazi, laala nga xam ne waadnaahum, tëkkoo nañ leen ko ci mbugal. Fa inna naka nun muqtadiruuna, way xattan lañu, alayhim, ci ñoom. Wala ma woon la li nga xam ne moom laa leen doon tëkkoo, te bu boobaa it da nga xam ne man am naa kattan ci wéyal li nga xam ne moom laa leen doon tëkkoo. Fastamsik, jàppal, Billadi ca laala nga xam ne uxiya woyof na ko ilayka jëm ci yow, muy alxuraan ji. Alxuraan ji nang ci ngoy ak sa fukki loxo, nang ko jàpp. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal xeetam itam, ne na leen addu alayha bin nawajidi. Waxu sax nañ ko jàpp ak suñu loxo rek, waaye nañ ko deg ci suñuy dégéj ba nga xam ne duñu rëcc. Innaka naka yow ala siratin aji nekk nga ci yoon mustaqimin wu di aji jub. Wa innahu naka moom alquran ji la dikrun teraanga la laka ñeexal la wali qawmika ñeexal aw nit sa. Alquran ji ma wàcce ci yow def ko muy wax yaara, na la wóor ne teraanga la ñeexal la ak ñeexal xeetu yaaram yépp. Ñu ne teraanga la ñeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeexal Quraysh. Ñu ne déedéet, teraanga la ñeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeexal mbooleem xeeti yaaram yi. Ñu ne déedéet, teraanga la ñeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeexal ku ko gëm. Te loola mooy li wér, ndax li ñi nga xam ne alquran ji ñëw na ci seen kanam, ñu bokk ca xeetam wa bokk ci geñoom te gëmuñ ko, ñooñu alquran du nekk seen teraanga. Kon nag alquran teraanga la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeel képp koo xam ne kii gëm nga alquran. Wa sawfa tusaluuna, xal naa laa jëf leen nag ca pencam Yàlla, ndax joox nañ xaqi teraanga jooju wala jooxuñ ko. Mu ne tuddee na fii zikru ji nga xam ne alquran.